Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Di am mbégte également, doyen, di la bàyyi rek nga ñëw ñun ci xët yu njëkk ci bopp yéenekaay yi.
Waaw, xam naa nag ngir ñëw ci li nga xam ne mooy xëtu njëkk ci li nga xam ne moom la ñu tànnal suñu en tout cas mbokku internet yi. Bésub tey jii dañ koy tàmbaleeg yéenekaay bi nga xam ne, soxna Fatima, moom mooy Sud Quotidien. Ñoom nag dañoo fësal ci seen xët wu njëkk li nga xam ne nag mooy banque loxo téye loxo bi nga xam ne lii di nguur bu États-Unis fas yéene ko téye loxo ci ndimbal bi mu doon jagleel ay réew, te loolu nag impacté bu baax a baax ak projet bu électrification boo xam ne Sénégal daf ko bëggoon amal. Loolu nag ñu ne dina tax ba lu toll ci 12 millions de Sénégalais boo moytul dina am impact maanaam bu mu def ci li nga xam ne kon moom mooy téye boobu nga xam ne Amérique téye na ko loxoom ci li nga xam ne mooy ndimbal boobule, soxna Fatima.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di ñëw ci Le Quotidien.
Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk décret d'affectation bi nga xam ne kon moom moo waroon affecté kii di général Kandé. Ba ñu ko signé, ne nag 9 mois après kon la ñu ko signé, ki nga xam ne nag mooy général Kandé kon dina def ay valisam pour dem ca New Delhi, ñu ne le 1er mars. Ñëwaat nañ it ci li nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale. Mu ne nag fii ci Sénégal sax dafa jàpp ne opposition amu fi, kon opposition inexistante la leen tuddee, soxna Fatima.
Ñu daal di yéeg ci kaw réew mi.
Quotidien, ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy cancer du sein, muy nag cancer boo xam ne jigéen ñi lay dal. Ñu ne nag kii di OMS sax dafa dévoilé kon ay chiffres. Ñu ne nag boo moywul, soxna Fatima, lu toll ci 135 000 ci ay jigéen, boo moytuwul fii ak 2040, bu ñu defuli jéego dinañu ñàkk seen ko bakkan, te li ko waral nag di jàngoro jooju di cancer du sein. Wante it fësal nañ mbirum aliment sipo ak nag yooyu nga xam ne ñu dañ koy jëfandikoo nag pour daal gannaaw am ginnaaw ak nag coow la nga xam ne judd na si ba mu demoon ca ci kanamu juge bi ak ña mu àndal. Moom Alima Sipo nag ñu ne ki nga xam ne moom mooy procureur dafa sàkku ñu tëj ko, soxna Fatima, 3 ati kaso.
Mu nekk lu doy waar, ñu daal di ñëw ci Les Échos.
Yéeni kay, ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy ñu ne fële ci yëmbal ASECNA la fa xew daal mooy ab ndaw lañ fa kidnappé, yóbbu ko, dóor ko, ñu ne ba mu ñàkk ba kanam, te ñu ko def moom mooy benn indicateur ak nga xam ne ab agent bu GMI la. Muy mbir moo xam ne mu doy waar la. Wante it li nga xam ne mooy justice pénale internationale, mbirum CPI, mbirum reddition des comptes ak nag ab plaidoirie boo xam ne maître Cheikh Amadou Bamba Ndiaye amal na ko. Ku yor journal bi nga xam ne kon moom mooy Les Échos di nga ko fa fekk.
Aha, ñu ñëw ci Source A.
Ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk mbirum Ahmed Ndiaye ma demoon ca këru yaayu Ousmane Sonko di fa lëmbe ak nag li nga xam ne kon jot na ca xew. Ñu ne dernier développement ya kon moom nag placé nañ ko sous mandat de dépôt, maanaam yóbbu nañ ko kaso. Ki nga xam ne mooy ko mu àndaloon, ñu ne interpellé nañ ko, soxna Fatima, teg nañ ko loxo. Dikkaat nañ it ci mbirum Moustapha Tall mi nga xam ne nag moom mooy importateur de riz bu mag boobu ak nag coow lu nekk ci diggam ak li nga xam ne kon moom mooy banque bii di SGBS, mu leen di jiiñ nag mbirum 5 milliards de francs CFA yoo xam ne nee na dañ ko jëlal ci ay koppar, soxna Fatima.
Ñu daal di ñëw ci Vox Pop.
Ñoom dañoo fasal seen xëtu njëkk soxna Jaara Buso mi nga xam ne nag bésu tey bii te ñu naan ko Jaara Jaariyatullah, tey nag lañ koy fas yéene magal. Soxna Jaara nag ko ne xam ne nag mooy way juru Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne kon moom moo fondé lii di yoonu ba Murid. Tey jii kon ñuy amal ab màggalam fa nga xam ne moom mooy Poroxaan. Wante it fësal nañ ab audience boo xam ne njiital jëwriñ ñi di Ousmane Sonko daf ko accordé Babacar Ngom. Ñu bëri nag di laaj ana lan lañ war a waxtaanee audience boobu, gannaaw bi nga xamante ne nag Babacar Ngom coowal suufu Ndengaleer bi nga xam ne kii sax nekk fi njiitu réew di Bassirou Diomaye Faye amoon na ca taxawaay bu am solo ci jamono yooyu Babacar Ngom nekkee ci coow ak waa Ndengaleer ak mbirum suuf, soxna Fatima.
Ñu daal di ñëw ci Direct News.
Ba léegi soxna Jaara Bousso la ñu fasal. Ñoom sax booy xool seen une bi yëpp moom lañ ko jagleel, muy nag ñu dippee ko la mère du mouridisme. Nee nañ daal moom mooy yaayu lii di mouridisme, ndax nag moom moo meññee ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Bamba Serigne Touba mi taxawal yoonu murid. Wante it nee nañ soxna Ami Mbàkke Poroxaan, booy xool sax moom mooy héritière, moom ki nga xam ne kon moom moo donn soxna Jaara Bousso.
Ñu daal di ñëw ci L'évidence.
Quotidien, ñoom dañoo fësal seen xët mu njëkk mbirum dossier Farba Ngom ak indemnisation yi ñu jagleel victime yu manifestation yi fi am ci diggante 2021 ak 2024. Ki nga xam ne nag moom mooy Thierno Youm bokk ci APR, Moom nag daal mooy fësal ak daal jaaxle boo xam ne am na ko ci mbir ya na mu demee. Wante it ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ak fi mu nekk nii nag ñu koy tudd ci wàllum yoon, ñu ne nag ñoom waa L'Évidence ndax Amadou Ba dafa war a yëkkati kàddoom. Ñu ne daal noppi bi mu noppi jaaxal nañ te ñoom jàpp nañ ne kii di Amadou Ba dafa war a yëkkati kàddoom, donte ay jegeñaaleem yëkkati nañ kàddu, nee nañ moom nag kàddoom dafa war a jóg, soxna Fatima.
Ñu ñëw ci Yor Yor.
Ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk Ziguinchor ak la fa xewoon, muy nag Ahmed Ndiaye ma demoon kër yaayu Ousmane Sonko di fa lëmbe. Ñu ne nag moom sax ñu dippoo ko ab agresseur ba demoon ca famille Sonko. Kon mu ne agresseur famille Sonko placé nañ ko sous mandat de dépôt, maanaam yóbbu nañ ko kaso. Ñu ne it ki nga xam ne moom mooy yaayam sax, soxna Fatima, nee na nag dina dem fa nga xam ne moom mooy famille Ousmane Sonko pour nag jéggalu leen. Wante it mbirum Alima Supo ak nag 3 atu kaso yi nga xam ne procureur sàkku na ñu tëj ko soxna Fatima. Lii di Yor Yor sax kon la ñu koy jeexale ci li nga xam ne kon moom la ñu tànnaloon suñu mbokku internet yi ci li gën a fës ci xëtu njëkku yéen kaay bésub tey ji.
Mu nekk lu am solo, cher internaute, gis ngeen ko, lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom moo si bopp yéenekaay yi donc.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.